Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
La ngay mujje nag mooy bombante sa yaari téng, mooy téng lu ne nga bomb ko ca moroom ma. Te nag bañ a fàtte ba tey xalil baaraam yi ci boo dee tiim, mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma it foofa nanga ko raay. Boo takkee ab jaaro mbaab montar mbaab lam mbaa jara nga tekki ko, ndax yooyu duñu nangu ku ko tiimaale. Tiim nag daa gàtt waaye ay farataam daa bari, juróom-ñett lañu. Ba ci jëkk mooy yéene. Ba nga ne tegg sa loxo ca la ngay tiime, teg bu jëkk ba ca nga yéenee, da nga yéene Yàlla may la sañ-sañu def loolee tax ngay tiim. Moo xam moom la ñuy wax daganlu loolee tax ngay tiim. Ñaareel mooy nga tiime ci loo xam ne am nga ndigalul tiim ca ci yoon, moo xam suuf la, moo xam aw doj la mbaa leneen, waaye bul tiim ci loo xam ne yoon mayewut ku ca tiim. Ñetteelu farata mooy teg bu jëkk ba nga njëkk a teg sa yaari loxo ca loolee ngay tiime, teg bu jëkk boobu farata la, tegum ñaareel ba mooy doon sunna. Ñeenteel mooy masaa kanam ba mu daj. Juróomeel mooy masaa loxo bu ci nekk la tàmbalee cati baaraam ya ba fa ñu takk montar. Juróom benneel mooy la nga daan tudde gaaw, te jubluwuñ ca gaaw, dañoo jublu rekk sësale. Boo xasee tàmbalee tiim daal loo def teg ca la ca topp ba ba ngay noppi. Juróom ñaareel mooy tiim ba sës ci la taxoon ngay tiim. Mel ne bu dee julli booy tiim rek daldi tàmbalee julli. Juróom ñetteel mooy bala ngaa tiim fekk la ngay tiimal waxtoom jot. Mel ne bu dee julli bu fekkee waxtu wa jotagut doo mën a tiimagun. Mel ne farata ja des benn minute mbaa ñaar nga daal di tiim du baax, ndax dangaa tiim te fekk waxtu wa jotagut. Tiim yetti sunna la am. Bu njëkk ba mooy nga tegaat say loxo ci la ngay tiime, muy suuf muy leneen. Tegub ñaareel boobu sunna la, ndax teg bu njëkk ba moo doonoon farata ca nga doon masaa kanam ga. Tegub ñaareel bi nag ci ngay masaa loxo yi, moom sunna la. Ñaareel bi mooy booy masaa loxo yi dangay tàmbalee cati baaraam ya yooyu ba ëmb conc ya. Waaye la cay farata bu dee tiim mooy la tàmbalee ca cati baaraam ya ba fa ngay takk montar. Masaa la tàmbalee ci fa ñu takk montar ba ëmb conc ya tuuti sunna la. Kon ñaari sunna ngoog. Ñetteel nag mooy toftale tiim bi. Tiim nag moom yaatuwut, weesuwul masaa kanam ak masaa loxo yi. Kon nga njëkk masaa kanam door caa teg masaa loxo yi mooy sunna ñetteel ba. Tiim nag ngànta koy waral. Soo amul ndox mbaa am nga ndox waaye dangaa wéradi wéradi goo xam ne xamal nga sa bopp mbaa ku xama xam faj moo la wax ne la yow boo jëfandikoo ndox mii ci jàpp mbaa sangu farata Sa wéradi gii dana gën a metti mbaa dana yéex a wér, mbaa yow sax jàngoro sàngam dul la woon waaye dana la dal, mbaa am nga ndox waaye boo ko jàppee mbaa nga sangoo ko it da nga loru ci naan te doo am loo naan, mbaa yow mën ngaa jëfandikoo ndox mi, moo xam jàpp la moo xam sangu farata la, waaye waxtu ci boppam moo xat xataay boo xam ne boo jekkee di jàpp mbaa ngay sangu farata doo ca am sax benn rakka. Loolu lépp kon sa farata mooy tiim, te tiim bu doonee sa farata nga def ko day daal di wecci njàpp, ndax na nga topp ndigal. Na nga moytu nag ñu digal la tiim mel ne waxtu daa xat, boo fi jekkee di jàpp mbaa ngay sangu farata doo ca am sax benn rakka, ñëw la tiimal nga ne man daay jàpp ndax jàpp rek laa daan def ba waxtu wa raw la. Loolu kon bàkkaar nga cay yenoo. Tiim bi aay te sëñ bi waxoon ca aljawhar ne dañ ko cay fayee sawaraw jahannam, laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyaamati siwa jahannami, mooy tiim boo xam ne kooka da koo def rek ci lu dul ndigal, topp bakkanam ak bëgg ab nooflaay rek a tax mu tiim. Kon saa yu nekk del seet rek lañ la digal nga def ko. Mu jàll ci koor. Koor moom nee na yaari farata rek la am. Benn bi mooy yéene. Yéene mooy dogu ca koor ga, waaye nag yéene ji ci guddi lañ koy def. Bu ñu nee guddi moo tàmbalee fa jant bi soye ba fajar fenk. Bu dee koor goo xam ne yaa koy coobarewu ngay nattable nag suba danaa woor am duma woor, ndax xawma dana tàng am du tàng. Booy nattable noonu yéene woo yéene woo ba fajar fenk, kon ci yoonu Maalik moom doo mën a yéeneeti ndax waxtu yéene wa wees na. Bu doon nag lu mel ne Ramadaan, weer wi feeñ ci guddi ga yëgoo ko ba xëy rekk ñu ne weer wi feeñoon na, kon da ngay jàpp bañ a lekk bañ a naan mel ne ku woor, te du tee nga fay bis boobee. La ko waral mooy ñàkkoon a yéene ca waxtu yéene wa te mooy guddi ga. Farata ñaareel bi mooy bi nga xësee dogu ci koor la dale ci fa fajar fenke ba jant bi so nga bañ faa def dara loo xam ne day dog koor, day yàq koor, mel ne lekk mbaa naan mbaa tux mbaa joteeg jigéen. Mu jàll wax sunnay koor. Ne sunnay koor ñett la. Benn bi mooy xëdd. Bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd dugg na. La ca gën nag mooy nga bàyyi ba nga xamee ne sa digganteeg fenkuk fajar 8 minute mbaa 10 mbaa 15 rek moo ca des nga door a xëdd. Dañoo taamu lool nag xëdd. Bul ne rek man xiifuma mbaa taamuwuma lekk ci njël. Jàppal ne daal sunna suñu fonk la lool, te loo mos rek ci ndox mbaa ñam te jublu ci xëdd mu daal di koy doon. Sunna ñaareel mooy gaaw a dog ci gannaaw bam la wóoree ne jant bi sona. Bu la wóoree ne jant bi sona nga daal di gaaw dog bala ngaa julli timis. Da ngay dog dog bu gaaw boo xam ne du la gàllankoor ci Joox timis ci njëlbeenu waxtoom. Booy nattable nag xëdd wees naam weesut, bàyyil bul xëdd, ndax boo xëddee te amaatoo ci lu wóor ne booba fajar fenk gutoon, faaw nga war a fay bis boobee. Boo ca amaatee lu wóor nag ne booba fajar fenk gutoon, kon koor ga baax na, doo fay bis boobee. Booy nattable jant bi sonaam sohut, bàyyil ba am ca lu wóor, ndax boo dogee te amaatoo ca lu wóor, faaw nga war a fay bis boobee. Ñetteelu sunna yi mooy boo wooree nga téye soo làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne du ñu la ca bindal tuyaaba, niki xeeti nett li mbaa waxtaan yoo xam ne doo ca am bàkkaar waaye amul tuyaaba. Téye sa làmmiñ ci wax ju mel noonu mooy sunna ñetteel bi. Nde wax ju am bàkkaar moom niki jëw mbaa lu ñu sipp, boo ko defee ci koor bàkkaar ba day gën a rëy ndax màggaayu weeru koor ga. Mu jàll ci asaka, de asaka am na ñeenti farata. Ba ci jëkk mooy yéene. Yéene jë nag lu yomb la, bu dogoo rekk ci joxe nangam muy asaka, nga xam ne ku ko bettoon ne ko waaw li ngay joxe lu mu doon, mu ne asaka lay joxe, dal na yéene. Waaye nag bu jekki woon jekki jox nit dara, gannaaw ba mu seetlu ne kooku kat loru la, yelloo na asaka, mu ne nag lee ma ko jox ndegam asaka war na ma, daa koy far boole ci asaka ji ma war a joxe. Loolu moom du baax ndax yéene wu ca woon asaka. Farata ñaareel mooy bu loola doonee wurus mbaa xaalis mbaa ak jur, bala nga caa génne asaka at ma mat. Bu dee mbay nag moom saa yu ñoree xomm rek asaka dal cee war, nga xam ne gannaaw bu mbay ma ñoree boo tàmbalee di lekk mbaa ngay jaay mbaa ngay joxe, soo génne asaka war a seet lu tolloog la nga jot a jaay mbaa la nga jot a lekk mbaa la nga jot a joxe, nga seet lu tolloog asakaam nga génne ko. Yooyu nga xam ne bala caa asaka war at ma dafa mat, da ngay bàyyi ba at ma mat nga door a génne asaka ja. Ñetteelu farata mooy bala ngaa génne asaka fekk nga àgg ci tolluwaay bi nga xam ne mooy tax asaka war ca, ndax lépp lu asaka war ci xeeti alal yi dañoo sàkk tolluwaay boo xam ne bu ko matut asaka du ca war. Saa yoo génne asaka te amoon lu mat nisaab, du tee boo amee lu mat nisaab war a génnewaat asaka, ndax ba nga koy génne booba war a gula woon, mi ngi lay door a war. Man ngaa jëkki xaalis. Xaalis dañuy wax ne 200 dërëm mooy nisaabam, waaye waxuñu 200 xaalisu CFA bii. 200 dërëm yoon kay lañu wax. Kon da ngay njëkk xam lan moo di 200 dërëmi yoon, door a seet nag ba xam nu mu toll ci xaalisu CFA. Da ngay jëkk xam rek benn dërëmu yoon ba noppi. Soo xasee xam benn dërëmu yoon, loo soxlaa xamati muy nisaab, muy li ñuy wax gën jaa néewi can, muy li ñuy wax diya, mu daal di yomb seet ci yow lool. Benn dërëmu yoon dañ koy seet ci Xaalis dëgg-dëgg, xaalis piir bi nga xam ne moom la tëgg bi xelli di ca liggéey ay takkaay, da ngay takk ne benn dërëmu yoon mi ngi tolloog 3 ngaraam ci xaalis boobu yu manki 25 milligramme. 25 milligramme moo tee benn dërëmu yoon mat 3 garaam. Gannaaw boo xamee benn dërëmu yoon nag nu mu toll, boo ko defee ba muy 200 yoon, lu mu la jox rek mooy nisaabi xaalis ci ay ngaraam. Mu daal lay jox 595 ngaraam. Jàppal ne kon 595 ngaraam ci xaalis dëgg-dëgg mooy nisaabi xaalis ci ay ngaraam. Soo bëggee xam nag loolu nu mu toll ci CFA, da ngay laaj benn ngaraam ci xaalis dëgg-dëgg lu muy jar ca bis boobee ci xaalisu CFA. Buñ la nee benn ngaraam tey ji war naa tolloog 400 francs, nga def nag 400 francs ba muy 595, mu daal lay jox 238 000. Kon ca bis boobee 238 000 moo tolloog nisaabi xaalis ci CFA. Li tax nag mënunoo dogu ci ne nisaabi xaalis CFA nangam lay doon rek daal di bàyyi, mooy xaalis dëgg-dëgg boobu nga xam ne moom ngay seet benn ngaraam ba lum tollool ci CFA, njëgam day yéeg ak a wàcc, taxawul ci fenn. Looloo tax nag li nga bëgg a xam moo xam nisaabi xaalis la ci CFA wala gën gaa néewi can mbaa lu ko nuru, faaw nga laaj benn ngaraamu xaalis dëgg-dëgg fu njëgam toll ci CFA door caa mën a tontu. Loolu moo tax mën ngaa laaj tey nisaabi xaalis CFA nu mu toll, ñu wax la ab lim, bu ëllëgee nga laajaat ñu wax la beneen lim, te fekk ne lii moo ko waral. Loolee ñu wax ne nag moo tolloog nisaabi xaalis boo yoree alali jirim, bul ca génne asaka mukk te matut loolu. Li nga yor nag ci xaalis bu xësee mat nisaab ba ñu wax la nga génne asaka, soo boolee li nga am lépp lépp kaaru fukkeel ba nga war a joxe muy asaka. Kaaru fukkeel mooy da ngay njëkk a séddale lépp fukki xaaj, benn ba nag nga defaat ko ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yooyee benn ba ngay joxe muy asaka. Waaye nag li la gën a noppal mooy la nga am lépp lépp rek nga boole ko séddale ko 40 xaaj, divisé 40. Mel ne boo yoroon 1 million def ko 40 xaaj, benn xaaj ba day doon 25 000, 5,000. 25 000 yooye mooy doon asakay million. Boo ko doon seet ci ni yoon waxe nag kaaru fukkeel ba, da ngay seet ne million boo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne 20,000 lay am. 20,000 nag boo ko defee ñeenti xaaj, benn xaaj ba 5,000 lay doon. Kon saa yu lim ba matee nisaab mbaa mu ëpp ko rek, boo bëggee génne asaka say boo séddale ko 40 xaaj, benn xaaj ci 40 yooyu rek Mooy sa asaka. Nisaabi wurus mooy 20 diinaar. Benn diinaar bu ne 4 garaam la ak benn kaaru garaam. Kon nisaab ji ci ay ngaraam mooy 85. Ku am ci wurus lu mat 85 garaam mbaa mu ëpp ko, ba tey moom it bu génne asaka sayo boo rek mu def ko 40 xaaj, nu benn ba tollu rek asakaam noona lay tollu. Ndax xaalis ak wurus ñooyemoo ci kenn ku ci ne asakaam daa war a doon kaaru fukkeel ba. Koo xam ne nag day liggéey ñu koy fay weer, mbaa day faral tukki ay weer muy liggéey ay weer du ko liggéey, ak sax kilifa ak diine mbaa kilifa ak aada goo xam ne la koy dikkal ci alal dana di mat nisaab bu. Waaye nag day am luy dugg am luy génn, du neex a takk. Ku mel ni ñii daal la gën a jàppandi ci seen génne asaka moo ñu takk benn dat ci at mi, buñ ci àggee rek seet lañ yore lépp lépp génne asaka ja, bàyyi nag ba bés ba delsiwaat ca déwén sa ca dat boobee. Ku mel ni nag kuy liggéey ñu koy fay weer, nga xam ne mën naa takk weer wu ne lam ca fayu, bu ko neexee muy takk weer wu ne la mu ca fayu ba waxtu wa delsiwaat ca déwén sa. Waaye loolu day jafe te njuumte mën na caa am. La gën a jàppandi daal mooy li ñu waxoon rek, sàkk dat boo xam ne bu ci àggee génne asaka, bàyyi ba àggaat ca déwén sa daldi génnewaat asaka li fekk mi ngi yor loo xam ne mat na nisaab. Bu koo xam ne day jaay léeg-léeg muy jaay, léeg-léeg itam du jaay, mel na ñu nekk ci réewu tubaab yi di jaay, léeg-léeg ñu ñëw fii ci réew mi di noppalu. Nañu jàpp rek dat bu wér boo xam ne buñ ca àggee seet lañ yor ci xaalis kaas, seetit lañu yore ci ay marchandise yoo xam ne dañu koy jaay te jarut, lu ci lañu seet fa xayma ja toll ak bu ñu amee luñ dénkaane loo xam ne ñoo ko fa bàyyi, mbaa ñu amee leen bor boo xam ne wóor na leen ni mook lu ñu téye ba noppi ñooyam, ndax ka ko amee mën na koo fay te faaw dana ko fay, ñu daldi cee génne asaka ci dat sàngam, di xaar nag dat boobu delsiwaat ci déwén sa, ñu daldi defaatati noona. Nu jàll ci nisaabi mbay. Nisaabi mbay mën nañu koo jàppee 6 barigo, ci kaw nag nga jàppee saa 2 kilo, nde boo jàppee saa lu ëpp 2 kilo moom nisaab mbay dana ëpp 6 barigo, waaye mënees naa jàpp 6 barigo ci ak diggu doomu. Tolluwaayu asakay mbay nag day wuute ci bu dee day taw rek baykat bay bay nga xam ne lay suuxat mbay ma du ca fay dara, la mu amee ca mbay ma su matee 6 barigo mbaa mu ëpp ko da koy def 10 xaaj joxe benn ba asaka. Mel ne bu tolloo woon ak 10 barigo, benn barigo ba lay joxe asaka. Bu dee nag moom mooy suuxat mbay ma wala day fay machine ba koy suuxat, kon genn wàllu fukkeel la war a joxe asaka. Mel ne bu amee 10 barigo asaka mooy genn wàllu barigo. Farata ñeenteel mooy bu dee génne asaka ji Moom ko weesale lu tolloog 72 kilomètres ya ko wër, ndegam am na ñoom fa mën a jox asaka ja. 72 kilomètres ya ko wër moom fu mu ko fa joxe rek baax na, teew nag lu gën a jege te loru gën a yey. Bu fa kenn nekkul nag ku yelloo asaka, mu seet barab bu fa gën a jege rek te ñu loru ca, mu jox leen asaka ja. Bu fekkee ne fa mu nekk am na ñu fa yelloo asaka, waaye nag daa am barab boo xam ne moo gën a sori, waaye ña fa nekk ñoo gën a loru ci asaka ji. Mel ne muy liggéey ci réewi tubaab ya, gis na fa sax ñu yelloo asaka, waaye fii mu bàyyi ko ci réew mi xam na ne ñoo gën a loru ci asaka ji, kon day joxe lenn la foofee, la ci ëpp nag mu indi ko fii. Mënees naa takk nag ne foo nekk ku yelloo asaka dox ba agsi ci yow rek mën nga koo jox asaka ja, ñàkkam fa ñàkk dëkk, waaye ñëw na ba fekk la foofa te yelloo asaka mën nga koo jox. Mel ne ngay liggéey ci réew yi tubaab ya, kenn bàyyi ko fii ci réew mi ñëw fa te nga xam ne loru na ci asaka, mbaa nga nekk Dakar gi rek kenn bàyyi ko fii ñëw fekk si la te nga xam ne loru na ci asaka, mën nga koo jox asaka. Ku farlu nag bay génne asaka itam na teeylu ba jox ko kayoon wax ne moom lañu war a jox asaka. Bu sàgganee ba jox ko koo xam ne yelloo wuta lekk asaka te ci ak càgganteem dong la, du tax asaka wàcc ko. La ci gën daal mooy bu fekkee xàmmewut ñañu war a jox asaka, mu seet koo xam ne am nag xàmmee akuk maandu, mu ne ko joxeel ma sama asaka ji. Asaka waxaluñu ko ay sunna, ay teggin lañu ko waxal, teggin yoo xam ne sàmmoonteeg ñoom dana tax sa tuyaaba yokkoo yokk gën a bari. Ba jëkk mooy sa xol sedd ci asaka ji ngay joxe. Bu seet ne li may joxe kat mën naa koo dugal ci yitte sàngam mbaa nàngam, ba ci sa xol sedd. Yàlla ci mbaaxam ak ngëneelam da koo soob mu jox ñii xañ ñee. Kamu baaxe nag jox ko, mu ne ko fab ci nangam lu tuuti lii joxal ma ko kee nga xam ne maa ko xañ ci sama coobare te mënoon naa koo jox li ma la joxe yow mii. Kon daal xolam war naa sedd ci loolu mu sant, waaye waru ca am xol bu tàng. Ñaareelu teggin mooy alal ja nga xam ne ci la ñuy génne asaka ja, bu fekkee dafa def ay qualité, mel ne bu dee mbay mbaa muy ak jur, day faral di wuute lool, am ca lu baax lool, mën na ca am lu yemaay lool, mën na ca am lu diggu doomu. Lañ gën a taamu mooy mu génne asaka ja ca la ca gën a baax. Wasat bokk na ci ay piréem aw tànneef. Daa bokk ci teggi ni génne asaka nga génne asaka ja ca la ca gën a baax, ndax loola waru la, la la war mooy nga génne ko ci la digg doomu, nga xam ne gënta baax gënta yemaay, ndax suñu laa fekk la gën a yemaay nga génne ci asaka ja. Yoon it du la waral nga génne asaka ja ca la ca gën a baax. Yow nag nga seet rek ngir Yàlla génne ko ci la ca gën a baax, loolu teggin la. Mel ne boo doon génne asaka jur te jur gi nga am yépp doon gu baax a baax, ràññi ko lool lool, sañ ngaa téye yu baax yooyee doo wuti nag bu digg doomu rekk joxe. Waaye nag nga génne asaka ja ca sa yu baax yu tànneefu yooyee moo gën. Ñetteelu teggin mooy booy joxe asaka ja nga làq ko Kenn bañ koo gis. Ndegam dangaa ragal ne boo koy joxe ñu lay gis, da nga ca séenu ku la ca tagg mbaalu ko nuru. Nde bu la wóoree ne yow doo ca séenu wenn tagg mbaalu ko nuru, Yàlla rek tax ngay def, mën ngaa fésal sag joxe asaka, ndax ku fàtte woon fàttaliku, ku tàyyeeloon ci joxe asaka itam sawar ba roy la joxe asaka. Waaye nag bu fekkee ragal nga boo koy joxe buñ ko gisee nga bëgg ci aw tagg mbaalu ko nuru, moom fexeel ba làq ko ba nga koy joxe, mbaa boog nga jox ko keneen ne ko joxeel ma ko. Ñu jàll si ñi nga xam ne ñoom lañu war a jox asaka ci yoon. Ñi ñu war a jox asaka, Alxuraan da leen a boole ci jenn laaya, tàmbalee ci innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakiin. Yooyu ñaar ñi njëkk a tudd nag bari nañ lool ci sunu réew mii, muy al fuqaraa wal masaakiin, ñu amul dara ak ñoo xam ne lañu am doyu leen a dunde ca at ma. Ku amut lu ko doy dunde ca at ma bari na lool ci sunu réew mii. Koo xam ne nag am na ku ko yoral ay mbiram, mën na ko te ma ngi koy defal la ca war, kenn du ko mën a jox asaka, moo xam góor la moo xam jigéen la. Li ëpp nag ci sunu réew mii, jigéen day am góor gu yore ay mbiram. Kon nag bala ngaa jox jigéen rekk asaka, da nga ko teeylu bu baax ba mu wóor la ne yelloo na asaka. La ca laay ja teg nag mooy ñooy liggéey ca asaka ja, ñooñu moom day war ñu jox leen ca asaka ja, moo xam ñoo koy laaj, mbaa bu dee lu ñu sàmm ñoo koy sàmm, mbaa bu dee lu ñu wattu ñoo koy wattu, mbaa ñoo koy séddale. Maanaam képp ku ci liggéey koo xam ne la muy liggéey mënu caa ñàkk, faaw ñu war koo jox ca asaka ja, ndax day mel ne loola moo di ak fayam, mu loru ca ak mu ñàkk caa loru ñoo ci yem, faaw ñu jox ko. Loolu mënutoon a ñàkk ci jamono yu jëkk ya. Léegi nag bareetuñu, ndax kenn ku ne mooy joxe asakaam rek ca nam ko jàppandee. Ñu moytu bu baax nag jaawale ñay liggéey ca asaka ja ak donga yi bayal sëriñ bi tool ya. Waxuñu donga yi bayal sëriñ bi tool ya. Su fekkee nag barab booba dañoo miin jox donga yi asaka, kon see boo sëriñ ba seet lu tolloog asaka mu jox ko donga ya, te du tee nag asakaam dëgg-dëgg mu jox ko ña ko yelloo. Ba tey mënees naa jox asaka kuy door dugg ci lislaam, ndax mu gën a dëgër ci jàpp ci lislaam, rawante na mu tuub rekk ay mbokkam jàmbu ko di ko xatal ba mu loru. Léegi nag nee nañu duñu joxati kenn asaka ngir bëgg mu tuub ñëw ci lislaam. Lislaam weesu na fuñ koy campagne ci joxe asaka. Nga teg ca ku amee bor yoo xam ne ba mu koy leb farata ju mëntu ñàkk ci dunduk doomi aadama moo taxoon mu leb ko. Kooku yelloo na asaka lool, bu faatu woon sax du tee ñu mën ko ko joxeel, fayal ko ko bor yooyee, ndax bor dafa diis lool. Kon ku faatu bàyyi ay bor te la ko taxoon a leb du rekk topp ba kanam di yàq, mënees na ko Fayal bor yooyee ci asaka. La ca laaya ja teg muy wa fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Ñu njëkk ña buñ ko mësaa wax jihaad bi rekk ci yoonu Yàlla lañ ca daan jublu. Am na nag ñu koy yaatal léegi ba di ci boole tabax jàkkaak tabax daaraak lu ko nuru, waaye daa mel ni daal lu gën a wóor mooy sunu barab yi moom asaka ji boo ko def ci jëmmi tabax daara mbaa tabax jàkka mbaa lu ko nuru, jox ko ñi nga xam ne dañu caa loru. Te nag nitug daara moom bu ca loroo boole ko ci ña ngay jox, waaye jëmmi alali asaka ji moom bu ko def ci jëmmi tabax daara wala lu mel ne tabax jumaa mbaa tabax jàkka. Teewul nag am nañu wax loolu ne mënees naa def asaka ci tabax jàkka mbaa daara ak lu ko nuru. Bu jooju wax dëgëree ci yow nag baax na, ndax wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la. Koo xam ne it dafa wut ab jàngalekat di ko fayal boppam, na moytu àgg ci war a génne asaka daldi ne li ma war a génne asaka dama koy faye jàngalekat bi. Nay fay jàngalekat ba na mu ko war a faye te génne asaka ja jox ña nga xam ne ñoo ca loru. Ba ci moom moomee nga xam ne sax moom lay fay mu koy jàngaleel, bu fekkee lam koy fay doyu ko mën na koo jox ca asaka ja. Waaye nay moytu rek bëgg lu woyof ci moom tax mu def rek ku war a fay ci am njàngale daal di koy génne ci alali asaka ja. La mu daaneele wabni sabil mooy ab doxandéem koo xam ne dafa takk ci barab, amul lu ko tàgganti, mënta jàll, yeyoo na asaka. Bu fekkee nag fa mu jëm am na fa alal te gis na itam ku ko mën a lebal ba mu dem ba àgg fay ko, kon kooka loroo tut, desu ko jox asaka. Ba tey muy seetlu bu amee mbooloo moo xam ne ñoom la daa jox asakaam at mu ne, nay seetluwaat ba xam mel ne bu ne ñay jàng kaamil ba ca bayti mbaa ñay nodd ci jumaa ja mbaa ñay jàngale daare sàngam, saa yu tolloo rekk ci war a joxe asaka na seetaat bu baax a baax koo ci xam ne ba léegi ma nga yelloo jox asaka mu jox ko, koo ci xam ne yellootu ko mu bàyyi. Ba tey nay seetlu ne bu waree joxe asakay xaalis mbaa jur, jëmmi xaalis ba ak jëmmi jur ga lay joxe. Du wax ne li ma war a joxe ci xaalis daa koy def ceeb séddale mbaa lu ko nuru, mbaa mu naa li ma war a joxe ci jur daa seet nu mu toll ci xaalis joxe xaalis ba. Bu waree joxe asakay xaalis, asakay xaalis lay joxe. Bu waree joxe asakay jur ni ki xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem, du mën a wax ne daa koy jaay séddale leen xaalis bi mbaa lu ko nuru. Jëmmi jur ga ci boppam lay jox ña nga xam ne ñoo koy yelloo. Ñoom nag buñ ca jotee ñooy xam nuñ koy def. Mën naa fekk itam kenn koo xam ne bu ko joxee aw nag mbaa gëléem du ko ëpp dundub at, mu daldi ko koy jox menn moom dong. Lu mel ni nag mu bay ba noppi jaay ko génne asaka ci njëgg, mel ne mu bay gerte jaay gerte ga ba noppi door a génne asaka ja ci xaalis ba, dañ koo sib. Bu dee ci yoonu Malik lañ gën a taam mooy Mu génne asaka ja ci jëmmi lam bay, mel ne gerte ga. Kon muy dugub muy leneen daal, jëm mbay ma ci boppam lañ gën a taamu mu génne ca asaka ja. Teewul nag bu ko jaayee seet na asaka war a toll ci njëgg mu génne ko ca itam mu baax. Asakay jur nag moom daa bari ay teqale lool, ku ko yittewoo day dem ci téere yi nga xam ne jot nañ ko caa leeral, niki Alxisiyaak, Risaalaak, Ibnu Hashir ak Muxtasar ak yooyu. Ba tey aj ak xumra dañoo bari ay wax lool, waaye jagleel nañu leen benn kaset boo xam ne indi na li ëpp solo ci ñoom ñaar. Ñu bañ a fàtte itam ne asaka ak muurum koor da di ak jaamu Yàlla. Ab jullit rek, ab jullit rek lañ koy jox, kenn du ko jox kudul ab jullit. Sarax boo xam ne nag yaa ko coobarewu rek di ko joxe, mën nga koo jox kudul ab jullit. Ñu bañ a fàtte itam ne kuy seet weer wa ngay génne asaka danga koy jàpp ci weeri lislaam yi. Weeri lislaam yi moo ko weeri wolof yi ñoo bokk. Ab jullit day topp datub gàddaay gi muy weeri lislaam yi. Daañu def itam bu at mi dee teru ñuy fàttalee asaka, te mooy bu ñu tolloo ci weeru tamxarit, muharram. Waaye nag kenn ku ne mooy seet datub asakaalam rek, bu ci àggee asakaal du ko takk ci weeru tamxarit, weeru tamxarit, weeru tamxarit, weeru tamxarit, weeru tamxarit.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.